Abdou Karim, ñu dugg suñu deuxième partie rek, mu ñeel wàllum annulation dette bi nga xam ne kii di président Macky Sall sàkku na ko si ñi nga xam ne ñoo ŋànk G20, mu nekk ñu gën a am doole si àdduna warngal këpp. Mais waaye ñoom dafa mel ni annulation boobu nanguñ ko, ñoom moratoire leen ko may. Ban jàngat nga ci xam? Xanaa kay fu mu toll nii, le président de la République a été courageux de porter ce combat.
Waaw, xam nga da doon expliquer si wàllu bor yi. Li mu waxoon juste ci bor bi. Yaa ngi koy fàttaliku.
Ah, moom de moo doon def promotion sa endettement.
Waaw, léegi lu mu wax mu ne léegi.
Ñu annulé ko baal ko.
C'est-à-dire gis nga contradiction bi, c'est-à-dire li ma bëgg a wax rek mooy, c'est-à-dire maa ngi dégg Youssou Ndour mu ñàkk jom mi mu naan dañu war a leb, naan ñun dëkk bu ndaw lañ, dañu war a leb. Lu tax mënuñu nangul ñu ñuy bañ ñun ñu bañal ñun ñu leb? Xam nga man dama am problème. Parce que Thomas Sankara, dama man moom laa jël référence chaque jour, dama koy wax. Thomas Sankara bi mu ñëwee Burkina Faso, dafa ñëw dindi lépp, ñëw wàññi salaire ministre yi, ne moom 150 000 lay fayeeku. Wàññi salaire ministre yëpp, changé oto yi, ne kenn du fi dawal ay oto yu luxe. Bu voyage amee mu ne am ay première classe, deuxième classe, ñëpp a yem. Xaalis bi nga ko jox mu ñëw ne jox nañ ma temps. Def autosuffisance biir alimentation. Suffisance alimentaire mu def ko biir Burkina Faso. Ñuy bay di dundee. Dara génn jógee bitim réew. Ñuy ñaw di sol. Thomas Sankara daraan ñëw si bureau sax, ñëpp dañuy profité sol yëre yi ñëw fa, parce que boo ko sol dañ lay dàq. Mu réussir ko en 3 ans, mu réussir ko. La mu fa defoon moo fa des ba tey nii. En 3 ans bi ñu demee gis ni kii de réussir, dañ ko mujj faat. Man li ma gëm man mooy ñi nga xam ne ñoo gën a grave mooy ay Banque mondiale ak ay FMI. Parce que à chaque fois tubaab doful, tubaab lu mu la joxoon loxo ndeyjoor dina ko nangoo loxo càmmoñ. Ñoom seen àdduna yëpp li ñuy liggéey yëpp mooy nu ñu fexee ni ñu nootee askan wi.
D'accord, mais est-ce que kii nu tudd sax, Abdou Karim, est-ce que gënul loon pertinent président Macky Sall xool rek ñu ñuy jéem a rek bañ a lebati? Parce que da ngay gis ne tubaab bi wala FMI, Banque mondiale, ñoom même bi la annulé dette, dafa am injonction yoo xam ne yu ñu lay defal.
Bien sûr.
Dafay rek ubbi sa marché.
Gis nga, maa ngi dégg benn femme bu pertinente muy expliquer. Sénégal fi mu toll ci bor bu koy fay chaque année, li muy fay ci bor moo ëpp li muy def ci ndox, li muy def ci courant, li muy def ci jàng, li muy def ci santé. Somme boobu, somme bu toll noonu, bu ñu ko boolee moom lay fay chaque année ci bor. C'est-à-dire xam nga man li ma bëgg ñu xam ko mooy ñun Sénégal dañoo am pétrole. Géej gi ak jéeri ji laa la wax, muy suuf si ak ndox mi, dañu am pétrole. Diourbel pétrole la, Rufisque pétrole la, am gaz, am pétrole bu doy laa la wax. Touba pétrole kese la. Ay sources yu wóor laa lay wax. Sénégal dafa am, boo demee Kédougou da ngay gis fer bi nii à ciel ouvert, ciel ouvert nii. Fer bi da ngay gis nii, da ngay sànni xeer sax muy sànni muy sone weñ. Nga xam ni mu dal, nga xam ni fii dafa am fer Kédougou. Sénégal am na pétrole, am na or. Or bi depuis jamonoy Kanka Moussa la, depuis mille xaw ma ay milliers de milliers d'années. Kanka Moussa, Sénégal am na or. Kédougou. Sénégal am na uranium. Sénégal am na pétrole, wax naa ko sànq. Sénégal am na diamant. Sénégal, c'est-à-dire lan moo tax kon ñun suñu njiit yi, bu fekkee de bonne foi ay nit yu patriote lañ, lan moo tax ba loolu noonu mënuñu servir te bor duñ ci fekk?
Par rapport ak bor bi, da ngay gis ne suñu état yi, état bu Sénégal bokk na ci état yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy leb, mais da ngay gis ne bu ñu lebee du feeñ ci askan bi. Est-ce que aussi tamit nekkul tamit problème par rapport ak seen orientation économique, fu ñuy def bor bi moo du amal njëriñ askan bi?
Non, mais xam nga moom laa lay expliquer. Xam nga banques yi, ay FMI, ay Banque mondiale yi, bu ñu lay lebal xaalis tamit duñu lay jox xaalis rek bàyyi la noonu nga dem.
Ñoom dañ lay réorienter.
Xaalis bi su demee ba dugg feneen rek, c'est parce que ñoom loolu dafa leen arrangé. Léegi nag problème bi xam nga lan la? Mooy train de vie wu état bi rek. Gis nga ko, gis naa ko, ñun ñëpp gis nañ ko. Gis nga député yi, gis nga député yi, ñoom keroog dañoon kaas, ñoom auto vitesse lañ bëgg quoi, automatique. Bëggatuñ mun, dañu sonn ci kii quoi, ci manuel bi.
D'accord.
Yeah. C'est-à-dire pour wax la ni ñoom au fait ñoom seen bopp lañ fi nekkal, moom laa doon wax depuis début bi. Te loolu dafa yàgg ci politique gu Sénégal. Ak lu mën a am ak lu mën a nekk rek, ñoom ñi ngi xool naka la ñuy def ba mën a survivre. Mus nga dégg député, ministre bu grève? Mus nga dégg conseiller bu grève?
Mais peut-être ñoom ay patriotes leen.
Ñi des du ñu ay patriote? Waa dëkk bi ñi fi nekk na enseignant Mais kan moo gën a yellool xaalis?
yorel xaalis.
Enseignant bi jàngale, kan moo ko gën a yellool xaalis?
Dëgg la.
Médecin bi fajaate, kan moo ko gën a yelloo mu stable?
Dëgg la.
Gendarme bi taxaw ci buntu palais bi, taxaw ndax respecter institution yeeg normes yi, kan moo ko gën a yellool salaire bu baax ak kër gu baax?
Dëgg la.
Policiers yi di rey seen bopp kan? Mais c'est-à-dire, mais loo ci xamul, ñoom ñoo ñi ma la wax ne ñoo gën a sonn. Gis na ceeb bi ñuy séddale tey, bi ñu ko soroxoon biir police dañ koy juróo.
C'est vrai.
Pour wax la ni, c'est-à-dire pour wax ni ñoom au fait ñoom Ñoom ñëpp gis nañ te xam nañ, c'est-à-dire ba léegi, au moment où je vous parle, bor bi bu ñu ko annulé, bu ñu waxaatee beneen bor, bu ñu ko annulé woon sax, du tax askan dañuy gën a sonn. Parce que politique bi, parce que affaire volonté politique la.
Te am na ñoo xam ne sax nee neen duñ ko annulé, ñoom xaalis bi dañ koy dugalaat seen poche.
ci leneen Ba pare non, te tubaab buy annulé bor, daa am leneen lu muy indi.
Injonction FMI.
Merci, day ñëw, dañuy ñëw dugal si yoo xamante ni.
Ubbi marché yi.
Merci. Affaire bi Xoolal PSE, Macky Sall dem signé PSE yi.
Ñoom ñu ñëw.
PSE loolu déjà mooy rendi sénégalais, mooy rendi africain yi. Dem signé PSE, nga xam ni tey tubaab bi lépp lu ñuy jaay dañ koy dugal sans du am benn taxe douanière.
Mooy APE yi.
API du moins, dama juum, API du moins, dama juum. Macky Sall dem signé API, accord partenariat économique yi. Tey bu ñu xoolee li Macky Sall signé ci API, ah, acceptel ko tubaab yi, lépp lu tubaab yi bëgg dugal ci dëkk bi, dañ ko fi dugal nicement.
Mu nekk problème par rapport ak suñu économie.
Sans taxe sans taxe douanière, du am benn taxe douanière. API, parce que API mooy accord partenariat économique. Te partenariat pour naa yaakaar naa mooy donnant donnant, ku nekk da ngay mën a jariñoo. Mais ñun lan lañ mën a exporter yóbbu ko ci tubaab ba mu jëriñ leen? Te tey xoolal ñi ngay gis fii ay Auchan, pour bañ a def publicité, boutique yi gis fi yëpp ñuy jaay li ñuy jaay, intérêt beeg lépp dañ koy jaay mu moins cher. Ba pare ñoom ñu jël xaalis beeg lépp te du am benn taxe douanière, jël ko yóbbu ko bitim réew. Suñu jaaykat yi di gën a sonn, suñu éleveurs yi di gën a sonn, suñu c'est-à-dire dama ne la ñun préfet France dañu nekkal. Sénégal du dox mukk ci lu toll ni tarafatu ay ne fekk Macky Sall jógewu fi. Ñu teg fi koo xam ne loxo yu set la yor. Loolu bu ñu ko deful dañuy perdre suñu temps rek, ndax ren bi moom moo nga commencé ca APE yi moom.
D'accord, ngir ñu mën a tënk rek par rapport ak bor bi, suñu état yi ni ñuy lebeek tey jii rek da ngay gis ne dañuy leb ay centaines de milliards, mais da ngay gis ne du feeñ ci askan bi.
Askan wee koy fay tamit.
Askan après askan bi di koy Mais tey est-ce que jotul Covid 19 bi nga xam ne pour man dafa wane ñun suñu ay défaillance, dafa wane ñun suñu état yi am na lu bari lu des par rapport ak niveau de développement.
Ñoo koy fay de.
Est-ce que jotul tey, au-delà de l'annulation de la dette sax, suñu pays africains yi wala sax Sénégal en tant que tel, parce que ñun fu mu toll nii Sénégal moo ñu ñor, ñu xoolaat rek nu ñuy def par rapport ak tubaab bi? Est-ce que tey jotul état bu Sénégal réorienté waat politique am si xool rek nu muy defaree système éducatif bi, nu muy defaree, nu ñu koy waxee sax, agriculture bi, nu muy defaree lii nga xam ne mooy santé bi? Te da ngay gis ne carrément Covid 19 bi dafa wone ne carrément ñett système yooyu yëpp.
Ñëpp a dee. Mais dama leen sànq, dama la wax ne la richesse yi fi nekk yëpp. La moo tax richesse yi fi nekk yëpp nekk fi ba pare te ñun mënuñu ñuy leb ba tey di dundee?
Y a problème.
Richesse yi fi nekk yëpp, c'est-à-dire mooy amoo ay homme politique yu compétent. Amoo ñoo xam ni dañu nekk ay patriote. Pétrole bi, boo ci pétrole bi, boo lëkkoog tubaab bi ci pétrole bi, mën nga ci fexe ba gérer ci lépp luy santé, gérer ci lépp luy éducation, gérer ci pétrole bi kese. Or ñëwagul, uranium ñëwagul, zircon ñëwagul, c'est-à-dire moom laa la expliquer, c'est-à-dire.
Mais est-ce que aussi du manque de vision fi nga gisee carrément?
Non, Macky Sall moom naa la benn affaire, moom vision jam ñaajo la yam.
Fi nga gisee ne carrément yow sa système éducatif baaxul, sa santé baaxul, sa agriculture baaxul, ngay jël stade à hauteur de 156 milliards de francs CFA, est-ce que loolu du manque de vision aussi?
Mooy stade kii bi.
Olympia Diamniadio bi xaw ma.
Mais attends, parce que dañ ko
Arena bi, Olympia Diamniadio, c'est Diamniadio quoi, premier pose première pierre bi.
C'est-à-dire dama la expliquer, wax la ne la, c'est-à-dire loolu yëpp te li ci gën a doy waar mooy xoolal ba fooy def terre bi nii nga xam ba léegi mu fi di maq suuf, foo koy def. C'est-à-dire dama lay expliquer, dama la terre bi, xoolal, c'est-à-dire ci xam-xam rek am na yu bari yoo xamante ni moo gënoon nekk priorité. Parce que am réew, mbay mooy priorité, jàng mooy priorité, lu ñu dundee, santé mooy priorité. C'est-à-dire dafa am yoo xam ñoom ñoo war a jiitu taxaw ci kanam. Mais dama xool enseignants yi seen salaire yi, dama nga xool médecins yi li ñuy daj, dama xool hôpitaux yi, dafay mel ni da ngay dugg ci armel, y a rien, amuñu sax lal yu baax.
Ak tamit industrialisation, est-ce que tey jotuñu industrialiser suñu dëkk yi? Parce que tey Sénégal bu amoon benn ay entreprise yu forte, tey Macky Sall dina mën a fay ay borom, du dem pour ñaan ñu leb ñu annuler ay
Mais kon du ñu sax am ay bor, pour te dire, du ñu sax am ay bor. Fekkoon ni dëgg-dëgg leen rek li ma la wax, li ma lay expliquer daal ci gàttal, li ma wax Sénégalais yi mooy nañ góorgóorlu fexe Macky Sall génn ci dëkk bi ci jàmm. Jeexal dem. Bu demulee ñun duñu mës a am jàmm ci réew mi. Te jàmm, xam nga Sénégal li ñuy wax jàmm d'habitude du jàmm. Jàmm du taskat xeexuñu rek jàmm am na, déedéet. Parce que foo xam boo xiifee doo lekk, boo feebaree doo faju, boo bëggee jàng sa doom doo am foo ko jàngale jàng bu baax, sa diine mënoo ko dund ni nga ko bëgg dundee, foofu amoo fa jàmm.
D'accord, mais pour tëj rek, Abdou Karim, noo jàngatee fu mu toll ni drogue bi nu muy lëmbee fu mu toll ni Sénégal, rawatina jeunesse bi? Parce que fan yi ñu weesu rek gis nga événement yu si ar amoon ba benn xale bu jigéen ñàkk ci bakkanam. Loolu ça pose problème aussi.
Dëgg la, yal na ko Yàlla yërëm. Xam nga drogue Sénégal, gars yi dañ koy jiiñ ay nit yoo xam ne kaso bi, jàpp ay nit tëj leen ci kaso bi. Ci ay Quantité yamba yoo xamante ni xam nga nit ñi defuñu dara. Drogue bi fii li koy dugal fii, ñëpp xam nañ ko.
Ah, Cissé Lo nee woon na patron yi ñoo ko fi dugal.
Mais Cissé Lo li mu wax noonu dëgg bu wér la. Armée française bii di wàcc seen avions yi di atterrir fii Wakaam gii, lu leen neex la ñuy dugal ci dëkk bi te kenn du ko contrôler. Drogue bi yi muy dugal ci dëkk bi, faux billets yi ngay gis noonu yëpp. Léegi man nag dama am benn message ma bëggoon lancer Youssou Ndour. Dama gis muy def ay soirée live la nuit quoi, di def ay soirée live këram, dajale orchestre yi. Su ma juumulee, affaire drogue boobu ay gorom ñi ngi ci. Xam nga soirée live boo koy def, ñi lay seetaan dañuy toog seen kër seetaan la si internet bi et tout.
Mais soirée live yi kat baax na instant yi. neex na si xol ak confinement.
Waaw, xaaral ma ñëw. Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Waaw, nañ jël appel après ñu soof si loolu. Salaamaaleykum.